Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi seetaan Dakaractu TV. Ñu ngi fii nag ci Kër Massar, ci kër Antoine Diogo Mossane Ndior, juddu 7 décembre 1978 foofu ci Pikine, ñàkk bakkanam ci Guinée Bissau. Ki ñu toogal nag càmmiñ la ci moom, magam la, moom la des, moom mooy porte parole bu famille bi. Ñu ñëw rek ngir waxtaan ak moom, wax ñu kan mooy Antoine Diome ak yan anam la ñàkkee bakkanam.
Man may taawu famille bi. Ambroise Diogo Mossane Ndior suma rakk la, papaam ak suma papa ñoo bokk ndey ak baay. Donc man maa fi des tey ndax seen suñu papa yëpp dañoo dëddu àdduna, waaw.
Kan moo nekkoon Antoine Ndior?
Ambroise Diogo Mossane Ndior, ah, xale la woon daal, xale bu yaru la ñu xam ci moom, boo xam ne Pikine gii la juddoo, waaye par la suite moo ñu toxoo fale Mbour ak yaayam. Xale bu nangoo liggéey nag. Li ñu xam ci moom daal mooy daana jaay ay objet d'art fale ci Saly. Foofu la nekkoon di jaay objet d'art ak ànd ak tubaab yi. Ba mu yàgg ñu di ko dégg Casamance. Ba mu jógee Casamance nag, dégg na ci il paraît ci loolu la ñuy dem fale Guinée Bissau. Ñun nag ko foofu moom kenn yëgu ko woon ndax wootewut, kenn yëgu ko woon, kenn xamul woon ne mu nga fa. Ba benn membre famille am daal xamuñu woon ne mu nga Guinée Bissau benn néeg yi lii am. Ñun daal ci loolu daal la ñu xam ci moom. Yaru woon na rek, amoon na diine aussi, parce que par la suite dafa bàyyi woon sax diine catholique bu mu nekkoon, tuub nekk jullit. Moom jullit la woon, murit, mu ngi tuddoon Serigne Fallou Ndior. Waaw, loolu daal laa la mën a wax ci moom. Sénégal mënuma la wax exactement kañ la fi jóge, parce que comme mu ngi doon dund Mbuur ak yaayam, man maa ngi fii Dakar, même yaayam xamul kañ la dem Guinée Bissau. Comme ni ma la wax rek, dafa jóge Mbuur doon jaay ànd ak ay tubaab ba dem fale Casamance. Ba mu jógee Casamance nag la dem. Géej naa woote, wootewul, deful benn signe de vie. Benn ñuy dégg nii daal. Alors bi nga xamee ne waa Dakaractu def nañu lu tax ñu xam ko, parce que grâce à ñoom sax ak grâce à yéen ñu moo tax ñu xam ne faatu na. Waaw, donc mais xam mënuma la wax précisément kañ la jógee ka fale Mbour ak kañ la jógee Casamance ba continuer ba Bissau. Ñun xam vraiment loolu moom xaw ma ko.
Ginnaaw bi ñu jógee nag fi nga xam ne mooy Kër Massar, ñu ngi jubali Mbour, ndax xamal nañu ne yaayu Antoine, ñu gën koo xam ci Fallou, foofu la dëkk. Ñoom nag nañ dem séq ak ñoom waxtaan, ñu gën ñoo leeral rek mbir mi naka la demee. Ñoo ngi fii ci Mbour, yaayu ki nga xam ne mooy Ambroise Ndior, ñu gën koo xam sax ci Fallou, ndax nijaayam wax ne mujjee naa dugg ci diine l'islam. Ñu ñëw nag xool si ki nga xam ne mooy waajuram bu jigéen.
Mbir mi daal, man sama waa kër ñi la ñu téléphoné, fekk leen Touba. Ku ñuy wax Gàdd Gay nag ak Aïssatou bi tey message bi ci ñoom la jëkke. Ba pare nag ñu daal di koy wax seen doom baay ku ñuy wax Philippe Ndior. Kooku nag bëgguma ko woon a wax sax. Après nag ci la ñu téléphoné nag sama waa kër ñi Touba, yëguma ci dara. Ba ñu jógee Touba noonu ci suba teel gi rek yegg si rek ma seen leen, maa ngi kontaan, yaakaar ne jàmm la ñuy indi. Sama doom ji jàll nii ci ginnaaw, ma dégg muy woo jëkkëram, ma dégg muy jooy. Ma ne ko waaye yéen xanaa indiwu leen jàmm? Mu ne indiwuñu jàmm. Ma ne ko mbaa dafa am ko accidenté ci yéen? Mu ne ma déet, sa doom Fallou Ndior mu gaañu ca Guinée Bissau. Ma ne ko Fallou? Mu naa. Ma ne ko Fallou lu ko daloon? Mu ne ah, gaañu na, dee na daal luñ ci dégg. Waaw. Mu ne ma nag envoyé nañu benn photo d'identité. Ma ne ko ndax gëm ngeen ne Fallou la, seetlu ngeen ko baax? Mu ne ma Fallou la kay. Daal di génne d'identité woon ma ko. Ma ne kii kay Fallou la. Lii daal la ñu am ci Fallou. Yàgg na fa nag, daan am na fa 4 at. Bi mu fi jógee ak léegi war naa tolloog 4 at, ndax bi mu fi jógee daf maa fekk Dakar. Magam bii la fi nekkaloon, dégg nga, mu topp ci gaal yi di ànd ak xale yu góor yi di dem. Mu jëkkoon a nekk Kafountine, jóge Kafountine jàll Guinée Bissau. Guinée Bissau boobu nag la ko lii dale. Waaw, léegi nag boo ko lii dalee, ah, wax dëgg yàlla ay mbokkam seetaanuñ ko, ñëpp a ko jàppale. Wax dëgg yàlla ak kii bi, président bi ak ñi muy àndal yëpp, wax dëgg yàlla ak député yi jàpp nañ ci bu baax, dégg nga, ba yàlla ak ñooñu ak doom bàjjanam ku ñuy wax Aïssatou Biteye ak jëkkëram ak magam bu góor bi daal ñoo ci taxaw bu baax ba koor bi ñëw ak ndimbalu ñeneen ñi.
Sama borom kër dafa amoon sëriñu Baye Fall ku ñuy wax Sëriñ Talla Fall.
Bi mu ñëwee di ziar sama borom kër, mu gis ko ak gis ni ñu koy tarbiyoo, affaire bi neex ko torop. Mu ne Mariam, mu ne ma de damaa bëgg nga boole ma ak sa sëriñ bi. Ma ne ko ah, des na si yow. Mu ne damaa bëgg a tuub doon Baye Fall, ndax man dama yàgg a bëgg a doon Baye Fall, waaye comme sa sëriñ bi ñëw na fii, bu ma sañoon mu tuubal ma, ma doon taalibeem, muy sëriñ Talla Fall. Ma ne ko loolu rek la. Mun naa ma ne ko bu soobee Yàlla dinaa la boole ak sëriñ bi, ko defee nga doon murit. Nii la demee, lii moo ko dugal ci yoonu muridisme. Waaw, mu doon Baye Fall sama borom kër, nekk Baye Fall sëriñ Talla Fall. Mu fi nekkee toujours fu sëñ bi nekkaan fii, foofu lay féete. Demoon na fi ay jamono ba feebar fi sax, waaye chaque jour da doon jóge Mbuur dem ba fu dalu sëñ bi, foofu la nekk. Ba sëñ bi moo may wane ma man de xam naa ne yow yëgoo ne Fallou mu ngi fii ci kër gi, waaye Fallou mu ngi nii ci kër gi toog. Ko defee sama xel dal. Bu toogee ba yàgg mu ñëw fii ci kër gi, jékki-jékki lii laa am ci moom, waaye man maa ko mos a yor, ci man la nekk.
Fallou mooy doom ju amoon jom te yërëmoom na. Fallou boo desee mu loru ci àll bi rek dafa wuti woon, ndax saa daa woon woote nag, waaye bu juumoon ba woote, su ma ko jotee ma ne ko Fallou, mu ma ne ko ñibbsil, yàgg nga ci àll bi te xam ci kenn xamul ci li nga ne. Réer kër, réer àll, yow doo yónnee te yow doo woote téléphone, te buñ la wooyee téléphone duñ la jot. Mu ne meer, muñal ma rek, bu soobee Yàlla dinaa ñibbsi. Waaw, damaa bëgg a jàll Mauritanie, su ma jógee Mauritanie dinaa ñibbsi, dinaa ma ñëwee nag naa la seet si, wante lu ma la seet see dafa am fu may dem. Lii laa mujjee wax ak moom ci Dakar temps yële passé nag, ci jouru Tabaski bi. Woo na sama goro bi, sama jëkkëru doom ji, woo na ko ba jot ko. Kooku nag jotut a wax ak moom dara, da ko woo rek. Après nag xale bu góor moo ñëw fii ne kii day Fallou woo na ma, waaye dafa mel ni nekkatul daal Sénégal, daa mel ni daal numéro Guinée daal lay woote. Dégg nga, loolu daal moom la ñu am ci Fallou. Kenn xamul ci lu mu nekkoon, kenn xamul fan la nekkoon. Dégg nga, ndax dem nañ ba ne moom amoon na fa doom bu jigéen, loolu tam dañ koy dégg rek. Parce que loolu moo ko waxoon magam bu jigéen bi Mariama, ndax moo ko woon bu ne ko tudde naa la doom, yaag maam Jaara mi, yéen ñi samay rak, samay jigéen, tudde naa leen doom. Après nag ñi nga xam ne dañoo indi woon koor bi, léegi nag dañ ne woon magam bu góor bi mu ne Fallou dafa am ay kàddu yoo xam ne daf ñu ko dénkoon pour yaayam, te nañ ko jotali yaayam. Tey ci suba nag laa ko woo téléphone, ma ne ko affaire bi daf may travail, daf ma jaaxal, kàddu yi ma yi wax Fallou wala yóbbante ci man te waxuñu ma ko, loolu daal doy na waar. Kooku nag ne ma ah, man de liñ ma jot a wax, dañ ma ne Fallou de nee na amoon na fa jabar ba am fa doom bu góor bu war a am 10 mois. Waaw, ci liñ wax. Waaw, ñi indi woon koor bi nag ba ñu ñëw indi wuñu dara, daray Fallou. Xanaa li mbuus mi daal lañu laa bi ma wooyee mag bu góor bi la ma ne am na benn mbuus bu jaune buñ ma jox, mu ngi foofu ci salle bi, fa laa ko bàyyi. Mbuus mi daal ay yéreem la, xam naa yére xaw a takk deret ak yu kenn xamul. Waaw.
Moom wax na la ci yan anam la ñàkkee bakkanam, dañu ko faat wala dafa dee, Yàlla moo ko jël?
Moom dañ ne d'après ñi ko indi, dañ ne Fallou daal dañoo jékki-jékki rek fekk ko mu dee. Loolu lañ njëkk a déclaré. Waaw, Fallou dañoo jékki-jékki rek fekk ko mu dee. Ñi ko fi indi woon daal loolu lañ wax. Waaw, waaye nag waxaatuñu leneen, dañu nee nañ daal dañoo ñëw rek fekk ko mu dee. Après nag ñu Sénégal yi nekk foofu, ñu jëlee ko foofu nag yóbbu ko hôpital. Waaw, foofu nag ne biñ téléphoné fi, ñu ne ko léegi nag bu fekkee ne Fallou gisuñu ay bokkam, su fa amee 5 jours ñoom dañ koy denc. De lii daal la ñu am ci Fallou, gisuñu daraam nag, xamuñu ndax amoon na fa dara, xamuñu lañ la fa doon liggéey, xamuñu ci moom dara. Dee na gi daal lañ ci dégg, te boo gisee sax ñu xam ci dara, xanaa Yàlla ak ñu mel ni yéen a tax. Waaw, moo leeral affaire bi yëpp.
Yaa ngi wax léegi ay yére yu takk deret, yére yi gis nga ko?
Waaw, yére yaa ngi fi ci mbuus mi. Waaw, ñoom ñi ko indi woon daal joxewuñu benn renseignement bu leer. Déedéet, biñ indee koor bi daal noonu ñu jéebal ñu ko ba pare nag, ci la ñu jëlee mbuus mi jox ko grand frère am bi muy Philippe Ndior. Waaw, lii daal lañ ci am.
Laata mu doon dem fii, balaa mu doon tukki, amu fi woon jabar wala mu bàyyi fi doom?
Bàyyi fi dara. Magam bii moo ko yore woon. Magam ji nag lu nekk def na ko pour jàppale ko, téye na ko it ba sonn, Pour mu bañ a dem àll toog fii, waaye daal dafa jékki-jékki rek dem. Bi muy dem nag dafa ma fekk Dakar.
Tàgguwu la?
Tàggu mayit.
Waxu la it lan moo ko yóbbu?
Déedéet, dafa jékki-jékki rek dem Dakar, dem. Léegi nag ba ma déggee ne dem na Dakar laa ne magam ji, ma ne ko Fallou waru leen ko woon a bàyyi mu dem, puisque àll bi baaxul, waru naa toog fii rek. Mu ne ma Fallou de moo desee lu boppam ne dafay ànd ak ay moromam daal. Moom amoon na jafe-jafe fii Mbour moom, ndax lu nekk moom problème bu nekk moom am na ko fi moom. Puisque xeex na feek benn moromam, mu gaañ ko gaañ-gaañ bu métti, ba gaañ-gaañ googu sax daanaka xawoon na ko jox problème mu bopp. Dégg nga, bi mu jógee ci loolu nag ci la dese lu nekk moom daj na ko fi, ndax dof na fi, lu nekk daal def na ko. Dégg nga, mais nag mu jóge tane woon na, wax dëgg Yàlla wéroon na. Ci la jékki-jékki rek nag demal boppam, dem ne dafa voyagé. Waaw, mu ne moom ci gaal yi lay liggéey, ñoom lay àndal. Ba mu jógee Kafountine ci la jàlle fii Guinée Bissau. Lii daal laa am ci Fallou man.
Bon, ñun dañoo ne mort naturelle la, loolu la ñu wax, parce que ba mu faatu quand même fekk wuñu ko, mais dañu ne mort naturelle la, que dafa nekk moom port bi, ci port gi la doon liggéey, liggéey na wàcc daal tëdd bër set. Xam naa ñi mu nekkaloon ñoo remarqué ne kii daal ça ne va pas, ñu dem woote ñoom ñëpp ñu ñëw seet ko ne dafa dee daal, waaye dee naturel ndax waa def naa waa ambassade ñoo ñëw sax jël ko yóbbu ko ca hôpital ba, ñu seet ko lépp, mort naturel daal lañ ko wax. Bon, defuñu autopsie, yaakaar moo ñu def autopsie woo, yaakaaruma ko. Certificat décès bi lañ ñu indil, loolu daal décès daal la ñu indil ak kayit bi nga xam ne xanaa moom la ñuy def, moom la ambassade bi defaroon chauffeur bi ko waroon indi pour mu mën a circuler librement ba yegg seeg moom. Mais autopsie moom defuñu ko, parce que autopsie yaakaar naa suñ ko defee, su ma xam-xam màcc lool ci médecine, mais yaakaar naa xanaa dañu war a xotti sa yaram seet fu nekk ya yooyu, defe naa yooyu lañ koy defee, man wóoruma, mais autopsie defuñu ko parce que ñi ñoo ko sangal suñu bopp, waaw. Par contre présenté wul benn signe boo xam ne ay blessure wala loo xam ne dañ ko war a maltraité wala loo xam ne vraiment ay sévices corporels yu ko mën a rey, loolu daal gisuñu ko ci moom, waaw. Donc yaakaar naa li ñu wax daal laa mën a jàpp ne moom mooy dëgg, mooy mort naturelle la rek, dee moo ñëw rek, appam moo jot, dégg nga ma mu dee. Ñun en tout cas loolu lañ jàpp ñun famille bi, waaw.
Kon fi mu nekk jébbal ngeen ko boromam?
Waaw, jébbal nañ ko boromam démb. Waa armeelu jullit kay, ndax jullit la. Fale ci jàkka Ngayeen lañ ko julee. Am na benn jàkka bu ñuy wax foofu ci Mbuur, jàkka Ngayeen, foofu lañ ko julee. Cimetière yaa nga foofu ca wet ga aussi, foofu lañ ko denc.
Démb la ñu def sarax si démb ak mbokk gi yëpp dajaloo fii, lu ci waay mën nga def ko ci, ñu defar ba mu baax. Wax dëgg Yàlla denc nañ ko niñ ko war a denc, saraxel nañ ko. Ci suba gi lañ ko doon wàcceel kaamil fii ci kër gi, waaw, ñu togg laax saraxe, waaw, loolu daal lañ ci am, waaw.
Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñu doon seetaan Dakaractu TV. Dégg ngeen ay kàddu yoo xam ne nag waa kër ki nga xam ne ñooy Fallou def nañ ko ci moom. Ñoom ñi ngi rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne Dakaractu def na ko ak ñenn ci autorité yi ba daal di seen corps daal di ñëw ci seen loxo, ñu daal di koy jébbal boromam fii ci armeel yi nekk ci Mbour. Ñi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje fii ak ay fan.